Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal mushahidun alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yu ñu jàkkaarloo, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balwaq. Seen émission Xam sa diine dellusiwaat na ak yéen ci waxtu wi ñu toll tembe. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allah, ba waxtu wi jot. Xam ngeen ne bi ñuy tàqali ko yéen ci émission bi ñu génn, ñu ngi doon wax Yàlla fi mu teg alal ak alal ban importance la am. Limaloon nañ leen, dañuy continuer teggi sunu baaraam fi ñu ko yemale woon, te mooy asaka ak dimbalante. Yéen ñi am, génn leen asaka. Yéen ñi am, génn leen sarax. Yéen ñi am, di leen maye. Yooyu yëpp di leen hadiyanteel façon bu nekk pour nit ki mën a dimbali moroomam. L'islam da koo tëral. Ñi ci am ba giijal, sunu borom dafa wax ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam: jëlal ci seen alal nga laabal leen ñoom, ba pare laabal alal ji. Muy asakay annuel, at mu jot nga évaluer. Soo amee valeur wala ba nga am ci xaalis lu toll ci 375 000 yoo denc ren ba déwén, kon dañ naan yow kat am nga xaalis. Soo amee 450 000 jëm kaw, gën na ko néew sax, ba ci 12 500 yoo xam da nga ko denc ren ba déwén, soxlawuloo ko, dañ naan kon yow yor nga. Bu defee ne kon na nga ko génneel azaka, tuzakkihim biha, nga laabal leen ca 1000 francs yu ne nga génne ci juróomi dërëm. Waaye du ñu nga génne 1000 francs kese nga denc ko ba déwén génne juróomi dërëm, kooku sarax lay doon. Waaye ñi am alal li leen jëlee ci 375 000 jëm kaw, ñooñu lañ wax ni na ngeen leen génneel asaka ba pare nga jox ko ñi nga xam te ne ñooy faqir yi. Léegi pour mën nañ liy indi soppante ak bëggante suñu biir, suñu borom neen na nga ko jox faqir. Faqir mooy ku amul lu ko doy te mënul laaj. Ginnaaw ba nee na nga jox ko miskin, mooy ki wër di laaj, boo ko jox sa morom mën na koo laaj. Nee na ginnaaw ba nee na nga jox jirim. Nee na ginnaaw ba nee na nga jox prisonnier. Ginnaaw prisonnier boo xam ne dañ ko tëjoon mu door a génn, nga dimbali ko, jox ko mu am point de départ, nga jàpp ci combat bi. Nee na ginnaaw bi nga jox étranger, gan gu ñëw di doxandéem, koo xamante ni xamu fi kenn te xeexul diine ji, jullit la te jëfandikoo nag, ngeen jàppale ko. Nee na ginnaaw bi nee na nga dimbali boroomi bor, ku am bor yoo xamante ni bor yi jiital na ko, te xam nga ni bor bokk na ci ngant yi nga xamante ni mën na ko, bu ko amee mën na bañ a dem jumaa. Nee na yooyu yëpp nee na ngeen jàppale leen ci. Nee na ginnaaw ba loolu nag ngeen jël nag ña nga xam ñoo cay liggéey, wal aamilina alayha, ña nga xamante ne ñoo cay liggéey nga jox leen. Ginnaaw ba nee na nga jox ko benn chrétien wala juif, maanaam koo xam ne bokku leen diine waaye xeexul diine ji. Nee na bu boobaa ko nga jox juróom-ñetti nit ñooñu daal moom la Yàlla wax, nee na man leen ngeen leen ci jox. Mu ni Yàlla ni mu aare alal ak ni mu bëggee ko fonk alal, waxul ci yàq dara. Sunu borom daan ni képp kuy jëflanteeg nit ci wàllu bor, nee na nga ko bind. Laay ji gën a gudd ci Alquran, ci surtout Baqara la nekk, mooy ca daanaka ca cet la. Nee na la muy régler problème bor la. Jihaad am na solo lool. Xam nga ne ku dee ku nekk ci jihaad fi sabilillahi, boo génnee àdduna kenn du la sang, ndax seen deret jooju mooy nekk parfum misk. Waaye nag nee na lu mu nekk nekk parfum misk nag, nee na ki ci am bor ne na ngeen ko fayal borom, nañ na ko fay. Gis nga jihaad noonu la amee doole. Nee na képp ku deeyale bor nañ la fayal. Mu ni maanaam daal ci miraas ni mu amee solo ak alal ni ko Yàlla fi ko Yàlla teg. Sunu borom nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam: bàyyil ma miraasal la, bu mu baree nga jàng ko ba mokkal ko, jàngale ko. Moo tax xaalis, alal, sunu borom daa am fu mu ko fonk lool, dafa am fu mu ko soppe lool. Moo tax mu musaan génn àdduna ci Medina, bu ñëwee moom war koo jullee, bala muy jullee dafay laaj ni: hal alayhi dayn, ndax kii ngeen di jullee am na bor? Bu nee na am na bor, ñu naa fayal leen ko borom, mbaa ngeen ko mën far ngeen jullee seen néew. Moom daawul jullee néew bu am bor. Kon gis nga bor fa ko Yàlla teg. Sunu borom subhaanahu daal di araamal yàq, ni bu leen di yàq alal, fonk leen ko, ndax loolu mooy seen sutura, mooy seen tranga. Mun laa tubazzir tabziran innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin. Bu leen di saax-saaxeel seen alal, ndax saax-saaxeel seen alal seytaane koy def, te kuy saax-saaxeel seen alal yaag seytaane ay mbokk ngeen. Sunu borom subhaanahu wa taala daal di araamal carte ak xeetu carte gu mën a doon nag.
Daan ni alal dëgg li koy maye mooy liggéey. Nee na alal yi l'islam reconnaître mooy ji ñu la may, mbaa ji nga donn, mbaa ji nga liggéey ba am ko. Moom tax mu xaraamal xeetu carte yëpp ak mu ci mën a doon. Sunu Borom subhanahu wa taala xaraamal riba, leble 10, fayi ko 15. Daanañ ko def nag attaque nga ma guerre. Nee na bu kenn def loolu, képp ku ko def yaa ngi may attaqué guerre. Sunu Borom daal di araamal lekk alali jirim. Waaw, ndax alal dafa neex, xale yi xamaguñu dara, seen baay bàyyi leen alal. Ah, nga jaar di def xale yi xamuñ dara rek, ngay commencé dox seen maayin di leen lëre, di lekk seen alal. Sunu Borom subhanahu wa taala santaane ni loolu bu ko kenn def. Ba pare nag diggee ci ne ñay lekk loolu, innama yaakuluna fi butunihim naara, ñay lekk loola, ñi lekk alal jirim la ñuy lekk safara dong lañuy lekk seen biir ya, ëllëg yawmal xiyaam dana leen wér xatt. Ngoog ba tey sunu Borom subhanahu wa taala alal am gu mu am solo tax na sunu Borom yónni ay yonent ci ay continent ci jamono ngir ñu régler problème économie. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam bi ko Yàlla di yónni, gis ngeen ni booba Égypte ni mbir ma demee kenn xamul nan la woon. Waaw, di yéeme na trop, ndax bi Égypte mujj na doon capital commercial ci jooyu jamono. Lu ko waraloon mooy yonent Yàlla Yusufa moo fa ñëwoon, ndax booba am na xam-xam, Yàlla yónni na ko ba pare buur ba fa nekkoon gént gént gu doy waar. Ca firim gént ga ñu xamal ko ne léegi wàllu économie ak yaxantu moo leen ci mën a génnee. Addunaa ngi ñëw boo xamante ni lu ngeen béy du ñor te dootul taw taw bu doy, te adduna bi yëpp dana am sécheresse. Ca la Yusufa waxee buur bi nag léegi nag li ñu ci mën a dimbali mooy ngeen tabax ay magasin, tabax ay magasin yu bare bare, lu ñu béy ñu làq ko foofu, nëbb ko foofu. Bu soobee Yàlla, bu atum sécheresse yi ñëwee, ñun danañ am lu ñu dundee non seulement, waaye danañ am lu ñu jaay mu yokk suñu capital ci àdduna bi. Gis nga kon yonent Yàlla Yusufa noonu la def. Yonent Yàlla Shuaybu gis nga ko, waaw, mu peese ak natt. Yonent Yàlla Huud gis nga peese ak natt ak jaay ak mandaxe. Loolu professeur Aliou Ndao defoon na ci waxtaan bu am solo, taalifam bu am solo boobu ba muy wax man xaalis borom jamono, nit ñi dañ may nëbb te soxla ma. Waaye wu gudd la bu am solo boo xamante ni soxna Awa Seen Saar ma daan dégg mu daan ko wax. Pour wax la rek ni la xaalis am na solo, ndax ñun tam suñu réew weccee lañ daan wéyee, jëlal tool sàngam, jëlal nag sàngam, jëlal fas wi jox ma nangam nangam, jëlal barce sàngam. Barce mooy loo xayma ci sa ñaar loxo mbaa loo xayma ci sa bët mbaa nangam nangam. Noonu lañ daan jaayee boobu xaalis amul. Ginnaaw bi xaalis amee nag ci la ñuy indi nag xeetu xaalis bu nekk, at mu jot ñu changé ay xaalis, waaye lépp day wane rek importance boo xamante ne xaalis am na ko importance. Kon nag mbir yaa ngi noonu, alal fonk gu koy sunu Borom subhanahu wa taala fonk moo tax mu mel noonu. Alquran, Alioune Badara, baatu maal, almaalu, maanaam baatu alal, li ñëw ci Alquran mat na 86 baat yoo xamante ni 80 yoon ñëw na ko ci Alquran, ci almaalu rek. Moo tax ci wàllu alal masala ijtihaad, maanaam loo xamante ne Alquran ñëw ci ba mu leer, mbaa yoon sa waxu ci hadis bu leer, ñu ne kon nañu seet borom xam-xam yi maandu naka lañ fexe ba atte ko ci xel. Loolu bariwul ci alal, amul sax, amul ci miraas. Bu dee miraas moom amul, lépp a leer, noir sur noir sur blanc, leer naññ la moo nga. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala leeral na mbiri asaka, leeral mbiri bor, araamal yàq alal, araamal na pasar pasar, araamal na riba, araamal na carte, araamal na lekk alali jirim. Kon day wane ni alal fa ko Yàlla teg, tegu fa fenn. Ñu ñëw nag léegi nag kon ki war a miraas su ñëwee ci kër gi fekk ñëpp toog, lan la war jëkk def? Alioune Badara, ki faatu bu xasee ba faatu moomatul alal ji, lan lañ ci war a jëkk def bala ñu koy miraas? Awalan min baadi wasiyatin yuusi biha aw yuusa biha, ginnaaw ndénkaan lu mu waxoon ni su ma deeyee na ngeen ma defal nangam ak nangam. Waaye nag doo bàyyi ba naax sa jabar profité naan la bindal lii, nit bind naan la signeel. Loolu bu boobaa lislaam da koy dàq. Da ngay am nisir, woo Alioune Badara, woo soxnaam, woo Pape Lay Dieye, wala nga woo Alioune Ndiaye, ni leen man daal dëgg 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 Alioune Badara Socé mi Sama wóllëre la, yéene woon naa ko jëndal oto, su ma Yàlla mayee ma wér ak jàmm daal dinaa ko jëndal oto. Ñu ne teg ne ah, yal na Yàlla may ak wér jàng ne ah, indi leen ma bic ak feuille. Ñu indi bic ak feuille, ñu indi bindkat, ñu bind, nga signé ni su ma doxee faatu na ngeen ma defal lii ci sama alal bala ngeen koy miraas, su ma faatul man dinaa ko defal sama bopp. Nee na loolu nag bu boobaa farata lay doon, par force dañ la ko war a defal. Beneen ba des mooy doo maye nag ci alal ji lu ëpp kaaru alal ji. Maanaam booy maye te nga ami njaboot, doo seet kala ca neex, wala nga xam ni nga, wala nga xool jabar jala ca neex, wala nga xam doom ya nga gërëm seen yaay, daa ni jël xaaju alal yëpp jox leen, ña ca des nga toog leen seetaan. Bu baax lislaam day firi loolu, du ko nangu, déedéet. Moo tax mu ñu ne baada wasiyatin yusa biha, ndénkaan la mu jëkkoon a def, loolu la ñuy jëkk a dindi ba mu leer, ñu teg ko nële. Benn aw daynin, wala bor boo xamante xëyri mu boor. Waaw, bor boo xamante ne nii amoon na ko te du bor boo xamante ne amul seede, binduñu ko fenn. Borom alal nga rek ñëw nga, ah, ñu ni man de góor gi yoreloon na ma nangam, yoreloon na ma 3 millions, wala góor gi de bi muy tabax këram gi dimbali woon naa ko 5 millions, binduñu ko fenn, amul seede. Loolu bu boobaa lislaam du ko nangu. Wala nga ne ah, man de maa ngi moom ñoo àndoon liggéey terrain ba ñu àndee bañ koy jënd manqué woon na nangam, man maa ci mottali nangam. Loolu amul benn, kenn bindu ko, kenn seedewu ko, loolu lislaam du ko nangu. Te loolu dafay faral di am. Waaw, dinañ nit mu génn mu feebar yi lan ci ay mbokk yi ñeme Yàlla taxaw bëgg ne moom kat ameeloon na ma nangam, wala moom kat waxoon na ma nangam, wala moom kat digoon na ma nangam. Bor yi nuy nangu mooy bor bu nu bind mu am signature ami seede. Ndénkaan li nuy def mooy ndénkaan lu ñu lu raisonnable, loo xam ne matul kaaru alal ji. Beneen ba ca des mooy ku war a dee, ku war a donn, kenn du ko may lu passé kaaru alal ji. Laa wasiyat li waarisin, moom sax dafa dàq loolu. Laa wasiyata li waarisin, kii war a donn kenn du ko may, na xaar cëram ma ngoog. Bu ko defee kon wax naa la loolu. Isa xadara ulul qismati ulul qurba, suñ demee ba ci fi ñuy miraase nag, am ñu fa nekk di ay miskin wala ñuy ay faqir wala ñoo xamante ne amuñu la ñu war a am, bu boobaa dañu naan ah, yéen kat jirim yi seen alale baay ji may nañ leen ci nangam ak nangam ak nangam. Bu defee ngeen may leen wala ngeen wax ci wax ju neex daal, bu dee 20 dërëm sax, nga xale yi kat ñoo yëkk seen alali baay ji may leen ci nangam. Waaye comme ñooñu nag ci ñi amul cër, ci ñi amul cër, même boo néewee doole tam ma ngay lafañ mbaa ngay silmaxa te nga war a doon, boo bokkoo ci ñuy wax, ndax ku war a doon da nga war a jël sa cër rek incha allah. Xam naa damay teg sama baaraam foofu incha allah, bu ñëwaatee ci beneen épisode bi ca semaine bi ñu jëm daañu ñëwaat gën a leeral loolu incha allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Bu leen fàtte cloche bi ngeen abonné ci incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.